Damay xalam sa mbir di xool, damay xalaat maam ni nga mel, foofi taxaw ñu naw la njool. Ay baay, damay xalam sa mbir di xool, damay xalaat maam ni nga mel, foofi taxaw ñu naw la njool.
Bu ñu musoo ci seytaane, julli ci yonente Yàlla bu tedd bi Seydina Muhammadu Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla, comme que daaw nañ ko fekkee ay at yu bëri, ñaan Yàlla ñu yàgg kaa fekkee at yu bëri ci barke Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw Yàlla, lii mooy suñu septième édition bi nga xamante ne mooy ziar bi daayira Mujahidine Filaahi nekk Malika di faral di def. Yàlla dogal ne lii mooy li nga xamante ne mooy suñu septième édition. Yaakaar naa depuis 2015 lañ ko commencé. Kon depuis loolu bi ñu ko commencé ba léegi, benn at daal lañ toog defuñu ko, mooy période bi nga xamante ne dafa tombé Covid. Kon bu loolu jàllee, gannaaw Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñuy suñu kilifa yi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ak ki nga xamante ne mooy soxna sa sëñ Maamu nga xamante ni moom moo fi teewal kilifa bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Bu loolu weesoo, xam nag ni fii mooy Cambérène, fii la Rohou Laye Issa tëdd, ki nga xamante ne moom mooy maam Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaatu wasalaam, fii la nekk. Comme que dañoo ànd ak ay tuut tànk ñoo xamante ne xamuñu lu bëri ci diine ji, kon dafay baax léeg-léeg bu ñu ñëwee ba fii nii ñu taxaw, ñu waxtaan, ñu wax kan mooy maam Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaatu wasalaam, lan la représenté ci diine ji. Donc bu ko defee, xam naa dañuy jox kàddu gi yow ba laay rek, oustaz yow ba mu am ay kàddu yu mu ci waxtaane, mu wax ñu kan mooy Rohou Laye Issa ci en quelques minutes daal, avant ñuy doog a dem ci Yoff, incha Allah. Jërëjëf laay.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maa ngi jiital nuyoo sunu xalifa di Seydina Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Limaamullahi alayhi salaatu salaam, di nuyu waa daayira Mujahidini Fillahi, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñëpp, di leen ñaan ak jàmm ak xéewal, sutura ak teraanga ak barke ci barke Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ni ko sanga Adama waxee, lii mooy septième édition bi nga xamante ne Mujahidini Fillahi mu ngi koy def ci tournée yi muy def chaque année, di ziar béréb yi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam jaar na fa ak doomam ji di Seydina Isa Ruuhu Laay alayhi salaam. Ñu ñëw di ko nemmeeku, di yeesal sunu ngëm ak sunu pas-pas ci diine ji. Fii nag mu nekk barab Seydina Isa Ruuhu Laay alayhi salaatu salaam, mooy mi Seydina Isa mi nga xamante ne moom la ñu waxoon mooy buntub Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam. Te balaa ngaa xam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam, faw nga jaar ci Seydina Isa Ruuhu Laay. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo yor te moo mën, Yàlla nañ Yàlla jàppale, Yàlla taxawuñu ci mboolem li nga xamante ne fas nañ ko fi wax ci ay kàddu, Yàlla barkeel ko ci barke Seydina Isa alayhi salaatu salaam. Ñu wax ci Seydina Isa nag, moom moo ñëw wuutu xilaafab Limaamul Maadiw. Seydina Isa dañu ne woon mooy wuutu Maadiw, naka boroom xam-xam yi waxe woon, ñëpp di ko séentu, di ko xaar. Yàlla dogal Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi mu wootee fii ba mu matal, ba mu demee, Yàlla dogal ne Seydina Isa xalifa moo ko wuutu ci âge bi ñu waxoon ne Seydina Isa ci lay wuutu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Yàlla dogal à l'âge de 33 ans ci la Seydina Isa Ruuhullahi alayhi salaam ci la ñëw wuutu Limaamul Maadiw. Mu nekk loo xamante ne day yokk sunu ngëm-ngëm, yokk sunu pas-pas ci diine ji, ndaxte lu ñëpp waxoon la, Yàlla dogal mu am. Addina nag dañoo réere Limaamu, réere Isa, mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy waa ahlulaay, Yàlla moo ñu jagleel ñu gëm Seydina Limaamu. Waaw, Yàlla moo ñu ko jagleel ñu gëm Ruuhulaay Isa. Kon Yàlla nañ Yàlla dimbali ba ñu muurloo suñu ngëm. Te ni ko Seydina Isa waxee rek, man maay buntub Limaamul Maadiw, te képp ku ma xamul mënoo xam yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax chaque année ñu njëkke suñu ziyaara fii ci xabroom. Bu ñu ñëwee ziyaar, ñaan, xamle kan mooy Seydina Isa ak âge bi nga xamante ne ñëw na wuutu ko baayam di Seydina Limaam alayhi salaatu salaam. Moom nag Ci trace ci yoon bi mu dox mooy bi Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam tegoon tànkam. Ndax bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam demee, Seydina Isa bi mu ñëwee jóge Ngaaxaam, fekk Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam génn ne àddina. Bi mu ñëwee ñu ngi ko doon xaar, xaar nañ ko 3 fan moom Ruuhu Laay Isa. Jamono jooju mu ngi am 33 ans, te lañ ne woon 33 ans lay Isa Ibnu Mariam lay wàccaat ci mujjum jamono. À l'âge de 33 ans boobu la ñëw ngir jullee si Maadiw. Mu jóge Kayoor, mu jóge Kajaar, kii Ngaaxaam, Kajoor, Beyti Mamour, fa la jógee ngir ñëw jullee si Maadiw. Ba Limaamu Laay sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, def na fa 3 fan, ñu bàyyi fi Limaamu. Bi Seydina Isa ñëwee moo ko jullee. Ba mu jullee ci li mu kaddu yi mu wax, bokk na ci kaddu yoo xamante ne kaddu lislaam la, tawhid. Mu ne képp koo xamante ne Yàlla moo fi, Yàlla moo tax nga daan ñëw fii, na nga ñëw te na nga xam ne Yàlla moom du fi jóg. Képp koo xamante ne Seydina Isa, Seydina Limaamu moo doon tax nga daan ñëw fii, na nga toog da nga xam ne Seydina Limaamu dem na comme ni ko nawlem yonente yi génnee àddina. Kon loolu moo lay won ne diine ji ngëm la ak pas-pas, ngistal bokku ci. Jaamu Yàlla lañu Seydina Limaamu jox. Ba mu fi jógee moom la Seydina Isa teg tànkam. Ci loolu la waxoon ci ba muy jajji mag ña. Ci loolu la amoon lu may wax ci Seydina Isa. Mais wuutu na baayam nekk 40 ans la fi toog ci xilaafa Seydina Limaamu. Mu jubal ñi fi nekkoon, yokku ngëm-ngëm yi, yokku pas-pas yi, yokku farlu ci lépp lu mu doon wax. Jaamu Yàlla na ngeen ko sellal te bu leen ko bokkaale te bu leen ngistal. Limaamu sax wax na ko ci xutbaam, bu leen ngistal, na ngeen jëf te Yàllay tax, jaamu leen Yàlla te Yàllay tax. Loolu la ñuy bàyyi laa jox muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. May fàttali sama bopp, di fàttali ñu fi toog ñëpp, nañuy jaamu te Yàlla, te Yàlla rek a tax. Bu kenn jaamu Yàlla ngir kenn tax, nañu jaamu Yàlla ndax Yàlla rek moo fi ne. Loolu la Seydina Isa waxoon, loolu lay fàttali bi mu ñëwee jullee si baayam Maadiyu, ne ku fi Yàlla daan andi na nga toog nga xam ne Yàlla du fi jóg. Ku fi daan Limaamul Maadiyu andi na nga jóg te dem, te nga xam ne Limaamu dem na ni ko nawlem yonente yi daan génne àddina. Loolu laa amoon lu ma ciy wax ci Seydina Isa alayhi salaatu salaam. Di remercier waa daayira Mujahidin fa, waa daayira Mujahidin fii laahi. Yal nañ Yàlla nangul ñun ñëpp ci barki Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Sunu koor tamit Yàlla na ko Yàlla nangul. Yàlla nañ ko yàgg di def ay at yu baree bare bari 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 bari. Yàlla barkele ñun ñëpp, mboolem liñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barki Seydina Isa alayhi salaatu salaam. Jërëjëf Laay Mamadou Makhtar.
Jërëjëf. Yo, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Defe naa jaroo ñu ngi teg ay kàddu. Li ñu tax a jóg mooy ziar fi nga xamante ne mooy fépp foo xamante ne bërëbu Laayeen la, ñu jóg ziar ko, ñu aw fi nga xamante ne mooy buntu bi, ci buntu Seydina Limaamu. Ndax Seydina Isaa daan na wax ne bala ngaay dem sa mbaay foog nga jaar ci buntu bi, te moom mooy buntu bi. Kon fii tey lañ ñëwoon pour ziar si, di fàttalante rek, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali rek. Defe naa pour ci li jëm ci comportement rek, li nga xamante ne mooy bërëb yi ñu jëm. Te defe naa am na foo xam ne boo fa jëmee ak yenn comportement yi moom, jarul sax ngay def yenn kii yi. Ndax comportement da Laayeen comportement lañ ko doon xamee. Kon li ñu tàmbalee nii, ñu ñaan Yàlla ñu yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ñu tàmbalee dal na xel, rafet na, ndax ay xale boo leen yoree te woowoo kenn, duggoo fii di kii, loolu cant Yàlla la. Kon nag ñu ñaan Yàlla ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu ziyaar, nangul ñu lépp li nga xam ne moom lañ fi ñaan. Ñu dugg ci bërëb bi si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Nangul ñu suñu ñaan yëpp.
Aajo bu fi waay indi, lépp lu fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla noonu.
Amiin yaa rabbal
Di ziar comme ni ñu ko doon defee soxna sëñ Mamour, wax dëgg Yàlla taara na jotaay comme ni ko doon defee, di ko ziar, di ko sant ak suñu yaay yi nga xamante ñoom la ñu àndal, ak képp ko xam ñëw nga fi rek, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla lépp loo fi indi woon ak lépp loo yaakaar, Yàlla bu si yaakaar tas. Kon loolu daal la ñu amoon lu ñu fi sànni.
Mbay mun kanaan yaa Babacar. Xut bi isnillahi rabbil arshil mirabul ana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Laay donte def kéemaan dinay tax nit di gëm, kon ñëpp a gëm. Maam Limaamu Laay ngir moom daan na wax laaj leen kiraam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rabbi yëkkil la ilaha
illallah mi sayfullah.
Yàlla saxalal la ilaha
illallah mi sayfullah.
Yàlla daasal la ilaha
illallah mi sayfullah.
Yàlla noon mboolem ku juyoog moom mi jàmmi fil ana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Maa ngi teeral way wi tey teeral ci Seydil Babacar mun imaami laahi ngir yaakaari waa ahlul siraat.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Laay salli wa sallim ala xayri xaaliqi.
lil waraya Salli wa sallim ala xayril waraya xaaliqi.
Muy salaatan ànd ak sa
bam ya jëm yow mal xiyaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Laay Muxtaar ci jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu déglu. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum Laay Muxtaar, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di tàmbalee suñuy kàddu di ziar ki nga xamante ne mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ki nga xamante ne moom moo waral daanaka suñu jotaay bi, parce que tey yaakaar naa bu fekkoon Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam amul woon, jotaay bi du am. Donc vraiment ñu ngi yëkkati suñuy nuyoo di ko nuyu xalifam bu tedd muy imaam Duudu Matar Laay ak mboolem njabootu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam yëpp, di leen ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex ak taysiir, Yàlla woyofal yéen bi ci kawam ci barke Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Képp ku fi nekk tamit ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di jël suñu kàddu di ko teg ci suñu loxo kilifa yi nga xam ñoom la ñu àndal tey, suñu maire yu baax yi fi nekk ak xale yi ak tout tànk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ki ci gën a mag ba ci nga xamante ne moom moo ci gën a ndaw. Ah bon, dafa fekk ne tamit léeg-léeg nit ki am na fooy toll moom, bu ñu lay sasee benn mbir moom foo nga def ko. Waaye nag bu fekkee dañoo jël ay kàddu di wax, ce n'est pas parce que ñun ñoo fi dàq jàng wala ñun ñoo gën a xam nit ñi wala ñun ñoo fi raw, mais dafa fekk ne daa am loo xam ne daayira bi ci boppam moom moo la koy sas tamit. Ah xanaa ñu jéem ci barkeelu rek wax li nga xamante ne loolu lañ jot a xam ci diine ji, te yaakaar naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, mbooloo bi fi nekk, amaana li may wax sax ñu ci bëri ñoom ñoo ma ko gën a xam. Waaye bu ñu la jiitalee def la responsable tamit, dafa fekk ne moom mënoo daw say responsabilité, foo nga jël ko bu mu mat. Sànq Yàlla dimbali nañ ba ñu ubbi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaanal Yàlla jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ki nga xam ne mooy oustaz yow ba vraiment def na waxtaan bu am solo Cambérène, ñu ubbee fi nga xamante ne foofu la ñu war a ubbee, parce que tamit képp ku ko déggul tamit xam nga ne maam Seydi mooy buntu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, parce que moom moo ne moom mooy buntu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Bañ na ko ba nee na àllaaxira moom képp ku mu séddul moom yow doo am. Àllaaxira bu ñu fa demee bés penc, bu affaire yi méttee, ñëpp dañuy def délégation dem ci maam Seydi ne ko demal nga def intervention. Mel nu maam Seydi mooy jóg ne dem ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko moom mi nga xam moom mooy baayam, mu ne ko il faut nga def intervention parce que mbir mi instant fi mu nekk dafa metti. Kon ne kooku kon nekk boo ko déggee nga xam ne borom sañ-sañ la, am na lu ko Yàlla may, mu nekk koo xamante ne dafa am cër ci diine ji. Juste daa am lu ma ci yokk rek par rapport ak daa kii oustaz yow li mu doon waxtaan par rapport ak fële Cambérène. Waaw, non, nee na du oustaz, waaye tamit mën nañu wax oustaz tey, moom mooy oustaz parce que moom mooy suñu kilifa tey. Donc maam Seydi mooy buntu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Kon lépp lu ñuy def dañ ko war a commencé foofu noonu, parce que tey maanaam Mahdi li nga xamante ne moo différencié Seydina Limaamu Laay alayhi salaam bi fi nekk ak yeneen Mahdi yi woote mooy maam Seydi mi nga xam ne moom moo fi nekk. Parce que nee nañ Mahdi à chaque fois buy ñëw dafa war a ànd ak Insa Ibnu Mariam, te Mahdi yi nga xamante ne jot nañ leen dégg ci àdduna bi yëpp, Mennum Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi nekk fii ci biir Yoff, fii ci biir Ndakaaru, moom moo woote ba pare ànd ak Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen xoolee Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci biir wootem, dama nañ bu benn instant, maanaam bi ko noon yi xawee sonal, maanaam dafa jël Maam Seydi. Jamono yooyu nee na Maam Seydi mu ngi am diggante 9 ans ak 10 ans. Mu ne leen bu fekkee man li may woote àggul, gone gi dina ko àggale. Maanaam loolu bu ñu xoolee ba ci biir biir dafa mel ne lu nekk bor par rapport ak démb. Parce que démb bu ngeen xoolee ci première mission Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu nekk weexee démb nekk Seydina Mohamed, ki nga xamante ne mooy Seydina Isa Rohou Laye alayhi salaatu wasalaam, Jésus Christ, moom moo ko annoncé woon. Parce que danoon wax nit ñi à chaque fois, man bu ma fi jógee dina am benn yonent boo xamante ne dina tudd Ahmad. Kooku bu ñëwee moom mooy nekk yonent bi, maanaam bu ñëwee nañ ko topp. Tey bu ngeen xoolee loolu dafa amaat ci deuxième mission bi, parce que Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu ñëwaatee ci deuxième mission bi dafa annoncé ki nga xamante ne mooy Maam Seydi. Mais foofu ñu bëri comprendre ñoo li mu bëggoon wax. Mu ne leen sama woote bu àggul, gone gi dina ko àggale. Tey bu ngeen xoolee maanaam moo tax te jamono yooyu bi ñu koy yëkkati Maam Seydi 10 ans mu ngi amoon diggante 9 ans ak 10 ans. Donc nag il fallait que Maam Seydi ci boppam ñëw, Seydina Limaamu il fallait que mu fay bor boobu nag. Moo tax Maam Seydi alayhi salaatu wasalaam bu muy ñëw fii di wutu Baay Laay mu ngi am 33 ans. Te démb bu ñuy fàttaliku maanaam ci croix bi démb fële bi mu nekkee Jésus Christ, maanaam biñ koy jël 33 ans la amoon, 33 ans la amoon. Moo tax nag biñ koy wàccee fii ne bu muy toog ci xilaafa bi mu am 33 ans. Parce que tey bu amoon lu weesu loo rek automatiquement woote bi pour ñu weddi ko day yomb, parce que dañ naan lii maanaam lii xadiis yi waxuñu ko woon, téere yi waxuñu ko woon. Te téere yi dañu waxoon lu leer naññ, lu leer naññ ne te lépp li téere yi waxoon loolu lépp réalisé wu jot na am fii nii. Kon nag démb bu ngeen xoolee maanaam diine ji tey fii la matee, ci deuxième mission Seydina Limaamu alayhi salaam la matee. Parce que Seydina Limaamu ñëwaatul maanaam pour ñëwaat, mais dafa ñëwaat pour yeesalaat diine ji. Maanaam parce que dañuy waxoon Mahdi buy ñëw maanaam day ñëw fekk suuf fees ak dell ki tooñ ak i matadi. Donc bu ñëwee maanaam moom il fallait que mu matal mission boobu. Te démb ay xalifaam maanaam booy xool trois ci xalifaam dañ leen maanaam dañ leen rey. Te loolu dafa nekkoon loo xam ne anomalie mu metti ko lool nag. Yàlla moo tax bi mu ñëwaatee fii Yàlla mayaat ko chance, moom ci boppam ay xalifaam moom moo leen jur. Moom ci boppam moo leen jur, parce que démb il fallait que maanaam li nga xam ne mi aloon démb mu bañ a amaat tey. Donc Yàlla mayaat ko chance loolu lépp amaat. Li nga xam ne dafa amoon démb te matul, fii la ko Yàlla mottalee lu bëri. Bu ngeen xoolee ba ci riñaan bi, xam nga démb Seydina Mohamed bi ñuy riñaan guddi la woon. Maanaam guddi la woon. Maanaam ci guddi ko maanaam bi Yàlla ñëw jël si ko ak yooyu yóbbu ko ba fële fi ñuy naan Baytil Maqdis ak juróom-ñaareelu asmaan. Te jamono yi bu ngeen xoolee maanaam oto amul woon, avion amul woon, ay maanaam nit ñi fas lañ doon utiliser pour bu ñuy voyager. Te bu fekkee da nga jógee Màkk bëgg a dem ay Baytil Maqdis, il fallait mën nga def ci yoon bi ay weer yi weer avant ngay àgg. Léegi moom nag maanaam jour boobu bi muy rañaan Yàlla ñëw jël si ko yóbbu ko juróom-ñaareelu asmaan. Foofu la ko joxe affaire yu bëri, ay xéewal yu bëri la ko jox foofu. Léegi bi mu wàccee maanaam bësëg ci bi mu yeewoo ci ëllëg si mu ñëw nettali ko waa Màkka. Mu nettali mu ne leen ah démb de vraiment jóge naa fi dem naa Baytil Maqdis, day naa juróom dem naa juróom-ñaareelu asmaan. Gars yi ne ko yow li ngay wax xanaa da nga dof, loolu nan la mën a nekkee? Fi nga xam ne fi nga fi diggante Màkka ak Baytil Maqdis pour nga dem fa il faut nga def ay weeri weer. Mu ne leen def naa ko, maanaam Yàlla def naa ko ci ay heure ak ci ay heure la ko defee. Dem na fi Baytil Maqdis, ziar Baytil Maqdis, dem fi juróom-ñaari asmaan ba waxtaan ak Yàlla ba Yàlla jox ko li mu koy jox. Bi mu ñëwee ne nettali ko, gars yi weddi ko ne yow moom léegi dox nga. Ñu bëri maanaam sax am na ñu naan ñu bëri fa lañ jaare génn ci diine ji, parce que dañ naan kii li mu wax yenuwul maanaam. Léegi nag xam nga nit ñi xam nañ Ababacar Sadiq moom xaritu yonente bi, moom xarit moom lépp lu yonente bi wax da koy gëm. Ñi ne lii moom tey buñ ko waxee Ababacar Sadiq kii moom xam naa fi lay jaar bàyyi yonente ba abadan. Ñu dem wax ko Ababacar Sadiq, ñu ne ko sa waa ji de nee na moom day ne fii dem na fii ak Baytil Maqdis ci ay heure. Gars yi mu laaj gars yi ndax est-ce que yonente moo wax loolu, ñu ne ko waaw moom moo ko wax. Mu ne leen bu fekkee moom moo ko wax rek dëgg la. Maanaam turu Ababacar Sadiq mooy ku dëggu, tur boobu foofu la jege, parce que moom dafa gëmoon yonente, moom amul dara muy sikki sàkk, moom lépp lu yonente bi wax rek danaan dëggal, moo tax tur bi foofu la jógee. Gis nga sikki sàkk boobu ñi ñenn ñi amoon naan li kii li mu def ak yooyu noonu, loolu mënul nekk. Maanaam bi mu ñëwaatee ci deuxième mission fii nii, Yàlla loolu da kaa rectifié, entre guillemets quoi, da kaa rectifié. Tey Seydina Limaamu ci deuxième mission bi mu ñëwee fii di reñaan, xam nga bi mu ñëwee ci deuxième mission bi def na reñaan, maanaam lépp lu mu defoon ci Màkka rek après bi mu ñëwaatee fii da kaa defaat encore. Fii nag bi muy riñaan maanaam bëccëg la woon, jour altine la woon. Lébu yi dañ am na ñu naan lébu yi ñu ngi koy wax altine toj, maanaam altine toj boo ko déggee altine toj boobu, altine boobu maanaam lébu yi du ñu faral di dem ci géej ga. Altine ñoom du ñu dem géej, dañuy toog fi defar seen filet yeeg yooyu noonu, loolu la ñu toog di waxtaan ak yooyu noonu. Jamono jooju nag Seydina Limaamu bu ñuy riñaan xam nga bëccëg la woon, foofu moom maanaam kenn amatul lay. Xam nga guddi moom mën nga ne waa guddi la woon gis ñu, mais maanaam bi muy riñaan bëccëg la woon. Ci mbaar mi nag fii la riñaane
Buur ba woo Mu réer mbindeef ya, sëmbal ko sa géej leer ya mu ñëw di taaya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaano.
Waay, bëccëg la ko buur ba woo ba mu réer mbindeef ya, sëmbal ko sa géej leer ya mu ñëw di taaya.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Jërëjëf Seyna. Waaw, comme niñ koy waxee, maanaam bëccëg la riñaane woon. Xam nga bëccëg moom lay amatu fa. Maanaam Seydina Limaamu bi muy riñaan bëccëg fii la woon ci mbaar mii, pour ñi ko xamul fii la riñaanee woon. Ñun nag Yàlla daf ñoo may chance ñuy ànd ak ay mbooloo, ñoom ñoo découvrir mbooloo, ñoo xam ne place bi fii la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam riñaanee woon. Jour boobu bi muy riñaan, maanaam dafa toogoon ak ay saxaabam, ñuy toog di waxtaan. Bi ñu toogee di waxtaan ak di wax ci ay affaires yu bëri, Seydina Limaamu jékki-jékki mel ne ko absenté. Maanaam nit ñi sax bàyyiwuñu xel ne maanaam Seydina Limaamu mel ne ko absenté jamono instant boobu noonu. Instant bi mu absenté ne Jibril ci boppam moo wàcc ñëw jël si ko. Seydina Jibril bi mu ñëwee wàcc jël si Seydina Limaamu, maanaam dafa demaat këram jël si yóbbaale Mam Fatma, mooy yaay Seydina Issa Rohou Laye, Mam Fatima Mbeng. Mu jël ko maanaam ñaaw ak ñoom ba ci juróom-ñaareel asmaan. Mais bi mu demee bu deuxième asmaan, xaw ma premier asmaan, foofu la bàyyi Mam Fatim Mbeng ne ko toogal fii nga xaar sa borom kër. Moo tax Seydina Limaamu à chaque fois danaan bi muy dem ci guy boroomam gisewul ku jóge ci Yàlla, bi mu ñëwaat amee tamit en fait gisewul koo xam ne dafa jóge fii ni jëm ci Yàlla. Mu nekk lu am solo nag. Maanaam bi mu ñëw après mu ànd ak Seydina Jibril. Seydina Jibril moom am na foo xamante ne mënu fa àgg. Maanaam ñu dem benn niveau fu ñu naan xaw ma sidratul muntaxa, foofu moom du fa dépassé, parce que bu fa dépassé rek maanaam laaf yi leer yi day lakk laaf yi. Moo tax mu ne ko fii laa mën a yem. Après ci la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam continuer, fa la dem ne gisee ak Yàlla suñu borom, ñoom ñaar ñuy toog ci waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci biir waxtaan boobu nag, ndeysaan, xam nga Yàlla da kaa bëgg bu rek mu nekk soppeem. Yàlla tegal ko benn table boo xamante ne mën nañ ko misaal diggante Malika ak benn baraak, mais dama naan tey diggante Malika ak Yëmbal, parce que waa Indien yi dañuy wax dañu fay nekk quoi, pour bégal leen juste. Maanaam diggante Malika ak Yëmbal benn table gudd ci misaal la, misaal la, ay misaal. Ci biir table, maanaam ci table boobu dafa am ay xéewal yu dul jeex yu ci nekk. Maanaam xéewal nekk na ci, maanaam Yàlla ne ko lii boo ko jëlee sa waa kër buñ ko laalee, maanaam jaww ji bu lay neex mën nañ naaw ci jaww ji. Mu ne ko lii boo ko jëlee sa waa kër lépp lu ñu laal maanaam or lay doon wala jamaa. Yàlla ne ko tànnal lu lay neex. Seydina Limaamu dem di tànn, maanaam lépp lu mu laal rek maanaam moom da koy xeeb, day seenin quoi en fait. Mu dem ba ci biir moo xam ne moom mënul tànn, mu ne Yàlla léegi tànnal ma. Léegi bi mu waxee Yàlla tànnal ma, ci la ko Yàlla tànnalee xéwal yu bëri, maanaam lu ci mel ne wirdu beeg tasab bi ak yeneen yeneen yu bëri yoo xamante ne xéwal yu bëri foofu la koy jëlee. Léegi par la suite bi loolu, maanaam bi échange audience boobu amee ak Yàlla, ci la ñu waxtaanee. Après ci la ko Yàlla wax wàccee fii nii, mu ñëwaat toogaat ci biir mbooloo, mel ne ku maanaam koo xam ne musul bouger, deful dara. Bi mu wàccaatee après ci la ne mbooloo mi ma boroom, xam nga danoon waalu maanaam lébu la, ma boroom la doon wax, daan wax sama boroom, ma boroom la doon wax. Mu naan mu ne mbooloo mi ma boroom nuyu na leen. Mais nit ñi lu bëri bu instant bu ñoom comprendre wuñu, parce que moom fi mu daan waxee da daan sori. Foo nga am tuuti baatin wala nga am tuuti dégg-dégg pour mën ko comprendre. Moo tax Seydina Limaamu ay ponkal kese kese ñoo ko waroon, ñoo xamante ne ay ponkal ñoo xamante ne ñoom tey rek mënoon nañu woote din ñoom seen bopp, te buñ ko woote woon day jàll. Après par la suite la ñëw toog waxtaan la leen, ne leen ma borom nuyu leen. Moo tax bu ngeen gisee Laayeen di wird ak xéewal yooyu noonu ak tasa bi, foofu la ko jëlee. Te en plus Yàlla dafa am benn secret bu ko def, mu ne ko yow maanaam li ma la war a jox yëpp yëpp, maanaam ci àdduna tuuti laa la ci jox. Seydina Limaamu moo tax moom mu ne digaale wu ma léegi diga, maanaam contrat bi mu am ak ñun du contrat boo xam ne fii la ci àdduna, moom tuuti lañ ci jox. Maanaam contrat bu mag bi fële lañ ko amee ak Yàlla, mooy àllaaxira. Te ñun ñëpp xam nañ àllaaxira lu bëri foofu lañ koy soxlaa. Jour boobu mooy bésu tiis, bëtu njàqare ak yooyu noonu. Maanaam foofu Seydina Limaamu fa la ñuy xamee garaatam dëgg dëgg dëgg. Moo tax ña mu ne ñaara ma xam, ki nga xamante ne daf ma weddi ba dee ak ki nga xamante daf ma gëm ba dee. Ñaar ñooñu rek ñoo xam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ku weddi Baay Laay ba dee, di nga xam ne Baay Laay moom la Yàlla yónni démb ak tey, parce que bu koy weddi ba dee moom boo moytu safara nga jëm. Ku ko gëm ba dee nag di nga xam ne àjjana nga dem bu soobee Yàlla. Moo tax mu ne maak yéen ba biir àjjana. Donc mu nekk loo xamante ne ci la ñu jox xéewalee. Moo tax ñun Yàlla defal ñu jaam, defal ñu xéewal yooyu ñuy tasab ak yooyu di wird. Moo tax mu ne tasab bi tey képp ku saxoo ci tasab bi rek tey boo deewee maanaam yow sa biir bàmmeel doo fa yàgg. Moo tax ñu bëri na ab laayeen du yàgg biir bàmmeel, même bu sàgganee ba sàggan normalement une semaine waru fa dépasser une semaine. Kon nag bu ngeen déggee ñu wax loolu, maanaam tasab bi moo tax. Tasab boobu moom mooy tax yow nga mën a taxe doo yàgg sa biir bàmmeel. Parce que fii nit ñi bu dañ lay fidaaw, maanaam fidaaw mooy 12 000 bismillahi rahmaani rahim nit ñuy defal néew yi. Seydina Limaamu ne yow maanaam yow laayeen bi bul xaar ñu lay defal fidaaw, defal ko sa bopp. Xam nga tey boo xoolee laayeen maanaam ñun dañuy tasab cinq fois par jour.
Ngay def 100 bismillahi rahmaani rahim, 100 alhamdulillahi rabbil alamin, 100 wala daalin amin, 100 amin amin. Tey boo ko boolee ci journée bi lépp lépp 2500 lay doon, bu ci nekk 2500. Tey loolu boo ko tasabee ci biir mois bi rek, yow da ngay dépassé 12 500, 12 millions yi ñuy wax. Maanaam mu nekk tey boo xoolee ci biir tasab, même booy tëj ñaan bi da nga naan xaw am na nu ñu koy wax, maanaam yow non seulement yow da ngay sauver sa bopp, mais yaa ngi sauver say parents, say mbokk ak sa njaboot bi nga xamante ni ñëwagul. Kon dañ ko tey boo xoolee yow laay meneen instant boo demee di tasab, di nga tasab, même li ngay tasab sax nekkatul pour yow, mais day nekk pour ñeneen. Pour benn dama doon waxtaan benn xare mu naan ma tey laay ñoom est ce que néew ñu sax di sauver àdduna bi, parce que yow li ngay def maanaam xew nekkatul pour yow, da lay dépassé. Yow tasab bi rek maanaam boo ci yemee rek Yàlla mën na defar say mbir aduna ak àllaaxira. Bu yemoon foofu sax liñ koy comme ni ñu koy waxee, bu fekkoon dafa yem foofu sax day neex, mais maanaam mu tegal ñu ci wird bi mu nekk li nga xamante ne visa la. Tey wird bi mooy visa, moo tax Baye Libaas ñaan naan bu gaal diine ga teere ku ñaanul paas di nga tardé, limaamu safinata saadaat di xaw su nixmatullaahi. Maanaam gaalu gaa visa boobu muy wax maanaam mooy wird bi. Moo tax képp kuy laayeen, képp kuy laayeen, déglu leen baax li ma, képp kuy laayeen boo tollu ci jël wird sa waay bul hésité, damal nga jël ko. Maanaam képp ku ko jëlul, képp ku jël wird xamal ne yow bokk goo ci kuréel gi. Mu ngi mel ne maanaam tey nga bokk ci biir benn parti politique. Xam nga tey mën nga wax benn président candidat diw laa àndal tey, maanaam xam nañ yow bëgg nga kii candidat bi nga àndal, mais boo amul carte membre yow bokk goo ci parti boobu. Carte membre boobu mooy visa, mooy kii bi, mooy wirdu bi. Léegi moo tax képp ku fi nekk te nga mën jël wirdu, demal nga jël wirdu, ne serait-ce que ça même bu fekkee da nga koy def benn yoon rek maanaam baax na, amul problème. Mais nee nañ ki nga xam da koy jël di ko def chaque jour, ak ki nga xam da koy def maanaam par semaine, ak ki ko def par weer, ak ki ko def benn yoon ci at bi, wala ki nga xam da koy def benn biir, maanaam mënuñu bokk. Donc ne képp ku fi nekk maa lay ñaax, bu fekkee pare nga ngëm dem jëli wirdu bi, parce que loolu mooy tax nga bokk ci kuréelu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Te man yaakaar naa erreur gën ta rëy, maanaam gën ta màgg nga bokk ci kuréel bi te jëloo wi da pare maanaam Yàlla jëlee la fi. Loolu moo ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax may ciy ñaax nit ñi bu baax a baax, képp ku toll ci wird damal nga jël. Te wird maanaam bëri na xéwal yu ci nekk yoo xamante ne tey boo demee àllaaxira ngay xam xéwal yu bëri ci nekk. La preuve maanaam li ma lay jox tey, boo jëlee wird bi, boo nekkee ni tey boo jëlee wird bi, maanaam yow nit ki sa bopp dañ lay jéggal say bàkkaar, say parents moom taxe nañ. Képp ku fekkee fi ñuy jëlee wird yow moom xal na yow maanaam Yàlla dina la bindal ay yiw yu dul jeex. Moo tax nit ki bu jël wird toujours day am solo nga fekkee ko. D'habitude loolu dafay bokk ci charte yi. Moo tax à chaque fois bu ñuy jox nit ki wird war nañ ko mën a wax lan mooy charte, lan moo ci nekk. Xam nga ñun moom laay dañoo baaxeewul naan nit ki bu ñu la joxee bi lii moo ci nekk lii, loolu ñun loolu du suñu yëf. Souvent dañ la naan maanaam lii defal lii rek, yonent moo ko wax. Moo tax ab yonent toujours booy xool lu ndaw lay joxe, maanaam day nduroog ay détails, mais fekk yow boo koy def maanaam day diis ci balance. Donc Seydina Limaamu alayhi salaam xéewal yooyu la ñuy def, maanaam ñu xam ne ñun daal ay laay lañ, te laay nee nañ ab comportement la. Buñ fi jógee daal nañ gën a sellal suñ diine, ñu xam li nga xamante ne loolu lañ yor, ñu bañ a am complexe ne Baay Laay mooy Rasulu Laay, Seydina Isa mooy Jésus démb. Ñu xam ne loo affaire yi daal ñun noonu la fi demee daal. Ñu xam kon donc la ñu sant Yàlla bu baax a baax par rapport ak xéewal yi nga xamante ne loolu la ñu defal. Donc fii nag ñoo xam ne bërëb bi fii la Seydina Limaamu riñaane woon. Bërëb bi tey boo ko gisee da nga koy ñàkkal fayda di ko doyee dal, mais teg bërëb bi maanaam li muy symboliser kenn xamul nu mu toll. Donc moo tax ñun laay à chaque fois war nañ mën a am benn taxawaay bu am solo daal par rapport ak suñu bërëb yi, parce que souvent dañ koy xaw a sàggane daal. Donc ñun même dama jàpp ne même ñun daayira bi tey war nañ mën a volontaire wu defaraat bërëb bi, pentuuraat ko ba mu gën a rafet. Loolu war nañ mën a toog waxtaan ci daal defar ko, même bu fekkee dañuy wut ay quelques bonnes volontés yoo xam ne dañu ciy jàppale ñu defar bërëb bi. Donc daal ñu xam ne loolu mooy symboliser bërëb pour ñi nga xam ne ñu ngi fi doog a ñëw pour la première fois. Fii la Seydina Limaamu riñaane woon. Képp ku leen laaj fan la Baay Laay riñaanee woon, ne leen ko fii la riñaanee woon, parce que démb noonu la demee. Démb maanaam daf ko wax ñu weddi ko, fii tey mu ñëw dëggalaat ko encore. Donc daal affaire yi daal loolu la amoon lu ma ciy wax. Bu fekkee kàddu yi am na loo xamante ne lu ci dëng, ngeen xam ne ci sama matadi la. Bu fekkee am na lu ci jub, ngeen xam ne ci Yàlla suñu boroom la. Ab kàddu ab jaam bu xeebu moo ci doon waxtaan. Te Baay Laay maanaam géej la boo xamante ne ku ci nekk da ngay ñëw xuus dem rek, keneen ñëw xuusaat dem. Géej la boo xamante ne kenn mënu kaa jeexal. Comme li maam Libaas yi wax rek, maanaam bu ñuy wax ci Seydina Limaamu dañuy lottu ci Seydina Limaamu, dañuy lottu pour wax ci Seydina Limaamu. Donc kàddu yooyu daal laa amul lu ci wax, di ñaan Yàlla lépp lu fi waaye ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu jox kàddu gi ci yow ba mu am bu fekkee am na lu mu ciy barkeelu. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu waa daayira bi yëpp, mujaahidiin fillaahi, di leen ziar bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëgge, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, sutura ak teraanga ak barke. Sunu ziar bi ñu commencé ubbee ko ci Seydina Isa alayhi salaatu salaam, jaar fii ci xabru Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam, ñëw fii ci mbaar mi.
Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem trajet bi ñu fi def, yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na ko Yàlla nangul, Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko. Ñi fekkee ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu, Yàlla jàppale leen ñu ñëpp. Adama, wax nga fi lu am solo ci reñaan bi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam def na ko fi. Nga delluwaat nga waxaat ci li nga xamante ne mooy Isa Ibnu Mariam, ci wàccuwaayam bu mujj bi nga xamante ne ñëw na mu nekk doomam, nekk xalifaam, te ñëpp xam loolu. Li nga tëjee moo ëpp solo tamit, bokk na ci mooy wirde bi. Wirde Seydina Limaamu nekk na loo xamante ne képp koo xamante ne war nga mën a dem jëli wirde, demal jëli ko. Amul célibataire bu góor laa, amul célibataire bu jigéen laa, loolu ñëpp la war, parce que kenn xamul ndog fu muy jógee, parce que dee dee am ala kulli xaal. Waaw, te loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, te ñu ngi ñaan nag ñi nga xamante ne war nañ ko mën dem jëli, nañu jëm jëli ko, parce que Adama lim ci wax, li bàyyi laa ci wax ci wirde bi, amul kenn koo xamante ne jox na àddina lu gën li Limaamu Mahdi joxe alayhi salaatu salaam. Wirdam ak tasabam doy na sëkk waa ahlullaahi jàpp ci. Imagine wirde boo xamante ne ak tasab boo xamante ne sa waajur da nga ko jiy boole, bu jigéen ak bu góor, nga dugal sa soxna wala sa borom kër, nga dugal say doom, nga dugal say sët. Mën nga am njaboot, sa njaboot màgg dem nekki beneen yoon. Limaamu ne aljanna boo xamante gisoo fa papa, gisoo fa yaay, gisoo fa sët, gisoo fa ay soxna, gisoo fa ay doom, boobu aljanna lan lay ndurool? Te ñun ñaan nañ Yàlla ñun ñëpp ëllëg yowmal xiyaam ñu daje ci biir aljanna. Ci loolu lañ Seydina Limaamu tënk moom sallallahu alayhi wa sallam. Adama wax na tamit li nga xamante ne moom mooy sallallahu alayhi wa sallam. Laaye waroo am complexe di nëbb loolu. Loolu kenn du ko nëbb, ëpp na sax, parce que moom Limaamu ci boppam moo ko waxal boppam. Nee na man Yàllaa mu yónni, ab yonent laa, man la démb, man la tey. Wax ko fi nga xamante ne dafa jafe, dafa metti, muy ci der bu ñuul, ahlu Soudan. Dañoo nekk der boo xamante ne ñëpp ñu xeeb àddina. Ñun daanaka àddina nit ku ñuul la ñu gën a xeeb. Yàlla jagleel.
Bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa réer, ñu naan bu doon nit ku weex ñu jàpp diine. Bañ libaas, bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa réer, ñu naan bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi mu wootee ci der bu ñuul bi, Yàlla dogal ñun ñu gëm ko, ñun ñu bokk ci ahlullaahi. Kenn gënu ñoo tedd, parce que njaboot bi nga xamante ne njaboot bi Yàlla la, ahlullaahi lañ tudd. Waaw, moom tax Imam Saxee sax wax na ko, mu ne ahlullaahi ñoom la ñu jagleel xeetu may yi, ñoom ñoo am ngëneel.
Xeeti may ñoo am ngëneel, képp kuy sàkkooti xewal jàppaleen ñoo am maqaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mu ne ñoom lañ jagleel xeeti may yi am yëpp, ñu ngi ci waa ahlulaay. Lu ñu ñaan Yàlla yombal leen ko. Moo tax bàyyi laay mu ne na ngeen di coowandoo waa àddina, waaye bu ma àgg seen xol, lu ñëw doon seen ndimbal. Mu ne képp koo xamante ne da ngay jaamoo ni waa ahlulaay di jaamoo, Imaam Saxeer nee di nga am ndam ëllëg yow man xam mooy ko méngoo ak ñoom. Waaye mu ne nag waa ju leen bañ baa nga xas leen, mu ne di nga alku, dootoo doon dara.
Alku dootul doon la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Moo tax mbirum Seydina Limaamu alayhi salaam, moom ci boppam moo ko waxal boppam, bàyyi libaas ñak sikar ko, mu ne ku ma weddi di nga alku.
Ku weddi al donte law liyaay nga nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo.
Loolu la wax ci xutbaam. Ku dem ci xutba bi nee na képp koo xamante ne weddi nga ma, nit ak jinnee ca yem, da ngeen alko. Ku koy weddi di nga alko, parce que yonent la te Yàlla moo ko yónni, te li mu wax dëgg la te Yàllaa ko saxal. Ñëpp ñu jàppoon nañ ne woote bi du àgg fii. Lu tax woote bi àgg fii? Dafa nekk dëgg. Bu nekkul woon dëgg, sunu borom ba dindi na ko ba andi fi loo xamante ne loolu moo gën a wér lii. Mais alhamdulilahi rek, mu waxaat ci ahlulaay. Baye Libaas Ñang mooy ahlulaay ñoo nekk kuréel boo xamante ne Yàlla moo leen fonk.
Walaay kuréel bu yiw bi faw xa ngeen ku dul yonent bi ñeena leen lu
Jiitu tey la Yàlla noon di ngeen sujjoot ci Mamadu.
Jërëjëf laay laaw laaw laay. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala sayyidil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillahi fil mashriq wa sayyidil alamin al imaamillahi al mahdi al muntazar sallallahu alayhi wa sallam fil maghrib wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu yéen waa kër wala bokk yéen peyub Limaamullaahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen waa dëkk bu tedd ba, yéen waa dëkku gàddaay ba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di feeñal sunu mbégte ci janoo ak seen jëmm yu tedd yi. Di jël nuyoo yu tedd yooyu di dugg ak moom ca ëtt ba nga xamee ne mii noonu nañ ko lool ci ay jamono, daan fa fekk baay bu tedd, waaye daan fekk mag ñu tedd wër ko, di magi dëkk boobale, ñu xàmmee leen bu baax. Tey jii seeni sët a ngi fi, waaye di ko jooyal, di ko teg ci loxol sëñ Mamour. Ah, xam naa am na ay mag de ñu dëkk ak moom ca dëkk ba, loolu am na. Ñooñu it sunuy wóllëre lañu, waaye bu ñu daan dugg ca kër ga, Mamour lañ fa daan fekk. Boobu ñoom magu ñii gën nañoo doon ay tuut tànk. Mamour wuuf leen ci lu ñu xam laa wax de, man li may wax lu ma xam la, waaye waxuma ci yaakaar naa ak déggees na. Jëmma ja ñu xamoon it ak nañ ko xamee woon ba tey, loolu moo nekk ci moom. Boo ko gisee ay reetaan la lay teeroo, woyof lool, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla dolli ay teraangaam.
Amiin, amiin, amiin.
Sàmm ko mook ay magam ya fa nekk yépp, ñoom seeni caw ak seeni amañoo nag ña topp ñëpp, incha Allah. Di leen teeru ci seen kër, di leen teeru ci seen place, te di leen xamal ne ñun ak yéen ñoo yam fii, ëppale wuñ leen fi tarfatal ay. Di sant Yàlla bu baax, di ko ñaanit lii mënu defal, Yàlla nañu dajewaat ay at yu bari.
Amiin.
Tudd nga ko de, xale yi ñooy taarub seen jotaay bi, ndax ni ngeen leen wommate, bu ëllëgee ñoom lii la ñuy xam, waaye bu ngeen leen fa bàyyee leneen këf leen. Ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi. Ah, barab bi nag mu ngi nii, du ñàkk ngeen dégg fi baa ngeen dox dégg ne maa ngi def lu dul noonu. Alaay daw leen ngeen ñëw ne ñu defaraatal sa toogaay. Loolu lañ fi tooge de, waaye est-ce que rek déedéet. Soxna si, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax laay, di fàttaliku bu baax, ñu ngi fàttaliku de. Du tey perong yu mag ña la woon, du tey. Ñu sant Yàlla bu baax, di leen yóbbante ci sang boobu di Mamour. Njàlbeen maa ngi koy jéggalu, ndax démb dama yéene woon dem ci conférence bi, léegi sax laay laaj, parce que man yéene naa ko, waaye ndekete démb la. Man weekend bii di ñëw laa jàpp. Nga gis nga Mbir yi jaxasoo. Yàlla xam na ko. Maa ngi naan xam naa samedi ma dem ca mbiram ndax daf maa woowal boppam téléphone. Te la doon yella mooy ma taxaw. Waaye fii boo fi nekkee mbooloo mi la fiy fekk par bés doo xam sax ban waxtoo jot, da ngay daw rek. Te Yàlla xam na ne buñ jullee fajar rek dañuy ñëw, ndax comme nit ñi dañ fee jëm si foog nga taxaw. Ndax fii boo taxawul Sénégal dañoo xaw a yéeme, dañuy ñëw fekk kër jàmbur bëgg koo askanal keneen. Diwoo fi jaar ak nee fi nii, man yooyu du ma la ko may fenn. Waaw, seen diw yooyu nañ dem seen i dëkk fa ñu jaar ñoo fa moom. Waaye fii Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam jeex na, soxlaawul leneen. Kon dafay laaj ay taxawaay, te barab yu mel nii boo fi tardé rek mën nga fee nit mën na fee dugg duggin woo xamee du noona. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ko sol flottant bëgg a dugg fii, xanaa kuy dem ci Yàlla war ngaa mën a solu nag defaru, waaye jëm ci Yàlla sol loo xamee ne doo dem du sotti. May ginnaaw teeru boobu nag di leen ñaanal Yàlla. Ñoom gone yi Yàlla nañ doon magi diine ji.
Amiin, amiin, amiin.
Bu ñu demee ba nga xamee ne màgget nañ ba jóge fi, ñoom Yàlla nañu doon magi diine.
Amiin.
Di bàyyi xel ci yéen bu baax, di leen xamal ne yéen a nga foofa de, waaye sunu xel mépp mu ngi ci yéen. Bu fa dara duggee loo xamee du noonu, ni ngeen ñuy déggee ci leneen mu naqari leen ci loo xam ne warul, noonu la ñuy amee lu nu naqari bu ñu déggee ci dëkk boobu am lu fa dugg loo xamee ne bokk fa. Kon nañu moytu poñetu àdduna yi. Li koy yàq nag mooy politique bi, fexe leen ba na fa dugg a génn, bàyyi leen fa ngeen toog, waaye bu mu leen tasaare. Comme mënuñoo tere mu dugg fa, nañ leen fa fekk, génnaat dem bàyyi leen fa ngeen toog, waaye bu ñu fa génn tasaare leen. Di leen fàttali, di fàttali sunu bopp jaamu Yàlla gi, di leen fàttali ay daara fa ne, boroomi xam-xama fa ne, waaye fexe leen ba faratay njàpp ne ko xale yi xam, di ko réciter. Ni ñu miine seen portable yi, nañ ko miine faratay njàpp ak sunna ya. Noonu it nañu ko miine faratay julli ya ak sunna ya. Bokk na tey sama waxtaan kër xayru xalqullaahi gii alayhi salaatu wasalaam, ñu buuñaa ñu yont Yàlla Isa alayhi salaam, ñuy ñaar ngën ji diine la fi Yàlla bàyyi. Julli kër Seydina Limaamu, boo dammee farata da ngay julliwaat, kenn du réparé julli. Ma bëgg loolu mu dugg seen nopp. Réparé julli amul ci kër gi, dañuy julliwaat. Dégg ngeen ma? Njàpp day jaar yoon. Boo jëlee ndox fii, ñu bari noonu la ñuy def, daal di teg rek commencé day un fii, un fii, deux fii, deux fii. Yàq nga bu yàgg, amoo njàpp. Yaa ngi dem ci biir jàkk ji te amoo njàpp. May wax ne dama daan dégg Bayraan di wax ne yonent Yàlla Isaa danaan dugg ci jàkk ji, ñuy sikar mu yëkki loxo, ñu ne teg ne diw jàppal waay, daal di ne yow mënoo jàpp, looy def ci jàkk ji? Dégg leen wax bu li ma wax bu baax. Yonent Yàlla Isaa laa wax ci ay jamono mag ñooña ñu leen di corriger ci jàpp. Diw sangul janaaba, kooku wane mu ne ko xalaas yow setoo di ma nuyu ca mag ñooña. Waaye ñun ñii nag léegi nañu vérifier sunu bopp ba xam ndax ñun ñu ngi ci li fi yonent bi bàyyi wala dañu topp téere yi ak boroom xam-xam. Ñiy soow ci internet bi di wax amuñu xam-xam. Ustaas yu ñàkk fayda yi ngeen di dégg ñuy wax, bàyyi leen leen foofu ak seeni wax te ngeen téye seen ngëm te ngeen dem jëli wirda wi. Na ngeen xam farata yi, xam sunna yi, te ngeen jëli wirda yi. Mag yi leen jur dañoo waaxoon jëli wirda. Bu amoon ku naan man day damay ñëw rek maay diw tàmbali, muy yont Yàlla Seydina Isaa Ruuhu Laay. Te sama baay nee na ma sa maam Seydi dafa sukka ñaari bëti óomam. Wallahi bayraan na ma ko wax. Buñ demee ba yawmal xiyaam, Yàlla ne Ablaye Thiaw waxal ma waxaat ko ci kanamam. Sukka ñaari bëti óomam, tàllal loxoom ne baayam mu jox ko wér. Seydina Limaamu alayhi salaam, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox ko wirda ba pare mu xaddamal ko ci saasi.
Ngir lan mu mën a joxe wird. Waaye c'est pas parce que nag léegi ma daa man abo ma neex damay nit moom jox ma ay abo, est-ce que am na wird, am na ndigal lu joxe wird? Leen ndànk, sanuy bàyyi ñu ngi woon ak ñun ci kër gi, dafa am ñu ñu jox ndigal, jëli leen wirda wi ci ñi am ndigal. Sama baat ca kaw, man ragaluma li may wax, wallahi sama bàmmeel man dong maa fay dugg. Jëli leen wirda wi ci ñi am ndigal. Léeg-léeg sax da ngay dégg ku taxaw naan gént naa di joxe wirda. Waaw, yemal sa gént. Léegi ku ñëw ci sa gént, ci biir gént gi di la ñaan wirda, nga jox ko wirda ci biir gént gi. Mais boo yeewoo na nga dem nga dëju. Looloo fi ne. Boo amee taalibey gént, mën nga leen a jox wirda ci gént. Déet, man laay ngeen baal ma de, dafa am ñu ma yar te daanaa ñëw Malika léeg-léeg ma tàng jër, ñëw Malika mu dalal ma, sama wax ma ne dama demal Seydina Baye Abdoulaye, du benn du ñaar, moo xalifa rasulullahi. Ñu ne alayhi salaam, ñu ne lu mu bàyyi àdduna, nga ñëw Malika xool taax mi, ñu ne la lii la fi bàyyi. Yéen ñii xam ngeen ne kuñ joxoon taax moom nga ne non non, man damay seet fu ma dëkk parce que lii du dëkkuwaay. Seet leen ko rek, demal Cambérène nga xoolam taax moom fa bàyyi, te bu leen neexoon am lu ne. Kon na ngeen bàyyi xel ci ne ñii nekkuñu fi woon di ñu wax loo xamee du noona. Ay kilifa dëgg lañ am, na ngeen leen téye. Seeni baay toppuñu woon, toppuñu leen woon nii rek di daw rek, déedéet. Yéen seeni maam, yéen jur ak seeni baay ay kilifa dëgg lañu woon, ay saaba piir lañu woon, duñu woon lii fan yii. Ngeen di xool li ngeen di def. Man diw du ma jur ba pare may dem di toppa ñoo xam ne liñ may wax du dox. Damay am fulli ne sama baay lànkoon ma lànke ni. Sama baay Ablaye mosul ànd ak ñoom leen wax lu dul noonu de, la mu leen doon wax yépp lu nu vérifier la. Dama bëgg ngeen xam seen bopp ci loolu. Diine ji dañ koy jàng Laay Maxtaar, dañ koy xam, boo ko xamul da ngay laajte ji. Te nampatil leen ci xale yii ñu xam ëllëg a tax. Di dem école, ku ci dem école bu ñu la laajee farata yi nga wax ko, ku ci dem feneen ñu laaj la farata yi nga wax ko. Waaye est-ce que bàyyi laay Mamadou laay laay taxaw ci tànt ba bàyyi laay bàyyi laay te xamoo dara ci diine yi, égal zéro. Nañu moytu doon laayeen yi léegi yi lu ne la ñuy wax, lu ne la ñuy wax. Diine ji dafa am fu mu tegu, ci xam-xam bu wér la tegu, tegul ci ay géntaaki ay kenn xamul. Xool dem leen ngeen laaj ñi fekke ñu wax leen. Maam Yoro Ndeela moo doon bëkkandeegu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Maam Babacar Diop mi doon jiite jàkk yi Yoof Laayeen dañoo fekke Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñun ñi man ñi julli noonu naa ak ñooñu ba tàyyi sàppe. Kon nit mën nga ma fay wax loo xamee ne man xaw ma ko, ma di la topp, ma laaj defuma loolu. Kon Laay Maxtaar, seet leen bu baax li ngeen di def, ñu àndandoo jaamu Yàlla. Barab yi ngeen di dem da ngeen ko waajal. Jigéen ñi da ngeen di musóoru ba pare door a kolu. Seet leen mag ñi, waaye ñëw rek teg kol nii, déedéet. Jigéen day musóoru. Karawu jigéen dafa cher. Karawu jigéen ku dul sa borom kër waru ko gis, warul late. Yii leen tubaab yi di teg, ngeen ñëw ci tàngoor wi gàddu saak puudaru di dem, dindi leen ko, sànni leen ko, defar seen karaw yi, musóor ko ba mu baax, muuru. Dama leen di wax li xew, 400 000, 300 000, 40 000 jaru ko. Parce que fii boo ñëwee doo wàcc de, boo tegee yooyu ci biti nga yem. Boo xaree sa sër moom boo wodd la, te mën naa jël sax saako wodde la ko, mais da ngay woddu par force bala nga wàcc. Boo tegee say xaf di nga ko xelli, di nga ko dindi door a wàcc. Boo tegee say ongle di nga ko dindi door a wàcc. Ay yonte Yàlla saa ma ko wax, dinaa leen seetaan mu di ma duma, man ma bàyyi leen, maa lànk. Bu ngeen ñëwee dama naan ci biti.
Jërëjëf.
Waaw, te ku fi dugali daal la man la ci biti. Loolu moom na ngeen ma xam ci loolu. Nanu seet li ñuy def. Bu ngeen demee fi mu ne nga jaga Laay Maxtaar daal lay sànni leen ko fële, dox wuti barab. Ndéem yont Yàlla Muusa la Yàlla doon simuloo ay dàllam ca doj wa. Yéen xam leen fi yonent ba ne woon alayhi salaatu wasalaam. Solu ba baax te moytu di yéeg ca jal ba. Xam naa ku mel ni man dama xër ca laay yéeg.
Waaye toogal ci suuf rek, war maal ko, ñaan sa ñaan te jóg dem. Jal boobu mën ngeen maa wax kan la seen ndijaayam doon ko jal ca Malika mu doon jal? Ah, am pax la woon di garab sax ci génn. Léegi ab jal la, waaye léegi damay laaj kan ci yéen la ndijaayam jal jal ba? Dañoo xëy rek mu doon ab jal de. Ah, kon nañ ko bàyyi noonu te di ko wormaal. Dégg ngeen laay waxtaan, bu ngeen jëmee jàmm laay yonte Yàlla Isaa mu ngi toog di leen xool. Kon xam leen li ngeen di def. Waaye dem foofa muy di dox ci urum bi, yor sa portable, allo boy, mën naa si jëm, yow xamoo ci ki nga jëm, dellu ginnaaw. Parce que boo ko xamee li ngay njëkk a def mooy kii ngay fay. Man dama soxla yonent bi, ku ma soxla xaaral ba ma pare sama audience. Boo demee palais Macky Sall, boo ñëwee naan sa portable nga ñëw fayal, nga fay tegal fii, ñu jox la benn ticket nga yor. Booy dem ci président doo yor doo téléphone. Waaye léegi nga jëm ci yoon di bëgg yor téléphone. Léeg-léeg nga gis ku dugg ci jàkk ñaa ga ngay julli, nga nekk fa naan di fay julli woo. Dañ waxante dëgg, fayal sa portable dugg. Il faut ñu am naka la réflexe yi war ci jullit, ñu xool bu baax li ñuy def. Ku ci jëmati jàmmalaay baa ngejj ga baa ndinga la, fayal sa portable moo njëkk. Waaye kenn du ko fay parce que kon nag ku ci ne yaa ngi xalaat boo demee def fii naka ngeen koy waxee, ah, sinap. Waaw, léegi siyaara ba pare, boo paree nga taal sa portable sinap daal di dem. Du noonu laay Maxtaar, ngeen jéggal ma ci waxtaan wi te di yóbbante waale daayira bi. Góor gi, boo ngeen demee ngeen wax xale yi ñu bàyyi wayant yi te tudd Yàlla. Nañu sikkar turu Yàlla, laa ilaha illallah, te bàyyi wayantu yi. Sikkarkat yi ne seen biir bëgg sikkarantu wala wayantu, nanu bàyyi loolu, jël libaas ñang wala leneen ñu jox leen sarax. Wallahi ku xamul tantu Baay Ablaay ma nga fee ne di sikkarantu di wayantu. Ñun ñii ñoo leen jiit daayira fuuf, amul fu ñu demul. Man maa ngi woon place Gao ba muy tàkk, maa ngi woon ci biir tànt ba. Ziguinchor ba affaire yi tàkk, maa ngi ci biir tànt bi. Ña fa mujje ca laa bokk. Topp naa sama baay Ablaye fu ne ci àddina. Am na jàngi yëmbal yoo xamee ne Ibou Séni moo jóg ak Baye da sama jarbaat, takk ay sàmb sebbe fii ne dañuy jaayu, jóg ne nii dafa tourné ne aywa, ñu daal di dëju ci sa suuf ci saa si. Nañ waxante, nañ waxante. Man dama leen di wax li ma xam, te maa ngi défier ku mën a taxaw sama kanam ak koo mën a doon ne ma lii sama baay Ablaye da ko doon digle, ma ne la amul. Man Ablaye Thiaw dinaa la ko wax, koo mën a doon, gisuma kenn ci loolu. Tudde Yàlla la daan def. Baay Ablaye da daan sikkar tudd Yàlla, wayentu amul woon. Boo fa waxee leneen libaas ñang la baa mu ne kii góor ga 4 heures du matin, déedéet, pap ñoom Abu Dans ñële mooy fàtte ku bañ libaas bañ nga ko la gën. Waaw, góor gi ko daan sikkar dëkkoon foofu ci biir kër gi, Cambérène, ci biir kër gi la dëkkoon ci barak. Déedéet, xam naa que ni turee ma réer rek moo jur ñoom Abu Dans ma nekk fële ci sa ca kër suma bàyyi moom Maxtaar xalif, moo jur famille boobu, ñoom Njaay deux ak ñooñu ñoo moo leen jur. Kon xam naa li may wax. Am na yoo xamee ne boo ko bëggee wax Baye Ablaye moom da Yàlla mayoon na ko, bu la nee nii moom du wax de, bu la xoolee rek da ngay dëju saa si di nga xam li mu la wax, di soxla sax muy wax. Boo insisté mu ne aywa, mu ne aywa rek daal di lay xool benn xoolam boobu ngay daal di toog. Kon nañu wax xale yi nañu tudde Yàlla te bàyyi wayantu yi. Man Ablaye Thiaw mu bàyyi raan maa ko wax sama baat ca kaw, tudde leen Yàlla ngeen bàyyi yenn yi, amul benn njariñ, doo ci am tus lu dul aw ñax. Tudde leen Yàlla te kuy dem tànt da ngay jàpp ba sell dem tànt, baa nga sangu janaaba ba sell dem tànt, bu sa njàpp tojee nga jóg dem jàppaat ñëwaat toogaat. Lii moo mas a xew ci daayira yi. Nañu seet li ñuy def.
Comme ñu ngi jëm ci siyaar yi, kenn ku ne li nga war a lijjanti mooy sa njàpp mbaa toujours mu ngeeg moom, yaa ngeeg moom. Su matul boo demee nga jàppaat daal di dem. Yonent bi kenn du dem ci moom te àndoog njàpp. Alayhi salaatu wasalaam. Urumam bi sax boo ciy dox waratoo wax lu dul Fatiha nga war a jël di ko wax ba kere ngay àgg ci moom, baa ngay def salaatul Fatiha ba àgg ci moom. Il faut que ñu xam li ñuy def. Urumu jàmmalaay yi, est-ce que xam ngeen ne yéen a ngi dox ci kaw yaramam? Ci kaw yi seen yaram ngeen di dox. Bu dee bu ma yonent Yàlla Isaa ci kaw yaramam ngeen di dox. Est-ce que xam ngeen loolu? Billahi wa taalaahi, li ma leen di wax lu wér la. Waxantuuma nii. Ma daan ànd ak ñoom ñuy temp ne, mais xaw ma woon temp yi. Ndekete ñoom xam nañu fi ñuy dox fan la. Ñun nag dañuy taña tañaxe rek. Xool leen li ngeen di def. Bu ngeen demee Ngejjaga, la fa nekk ci ay bindee fi leer ki malaaka, ñu nga bóof, parce que leer gaa ngi dox ba tey. Ñoom ñëpp ñu nga bóof. Nga gis nag koo xam ne mu ngi waxtaan ci kaw. Xoolaat li ñuy def Laay Muxtaar. Ngeen baal ma.
Jërëjëf. Jërëjëf Laay Muxtaar.
Fii la ñuy yamandi.
Kontaan nañu.
Di ñaan Yàlla rek. Yàlla na nu Yàlla wanelewaat ci yeneen i jamono. Yàlla bu mu doon sunu mujj koor.
Amiin, amiin, amiin.
Te Yàlla nañ fi amee ngëneelu Yàlla.
Amiin.
Yàlla nañ fi amee taxawaa.
Amiin.
Yàlla nañu fi gën a jubóog Seydina Limaamu alayhi salaam.
Salaatu wa salaam.
Te Yàlla nañu gën a déggoog ak njabootam. Te Yàlla nañu Yàlla gën a dimbali ba ñu gën a bëgg njabootu Seydina Limaamu.
Amiin.
Gaa yi, gis nga ñii, wallahi, man lijjantiwuma góor la wala jigéen, dontalee day doom, wallahi. Ndax bés dama doon soow sama doom sama kër baay, mu xëyu ma. Moo xanaa gisoon nangam, man ah kay. Ma ne ma doom, sa kër maam gi yéen sax ñeme ñu ma leen, yéen samay doom. Ndax kenn ku ne booy juddu sa may mu ngi lay xaar, booy juddu ñu la koy jox. Bàyyi raan moo ma wax lii. Dontelee doom la, wallaay du ma ko sàllalu, du ma ko ñeme. Mënuñoo fexe ba dogewul ci xayru xalqullaahi, mënu leen ci dara. Bu bëggee moo xam, bu bañee moom. Bu ma ko gisoon muy naan sàngara, sama yoon newu ci, la ma war ci moom dinaa ko def. Moom nag sàngara moom la, moo borom affaire am. Bu demee ci yeneen kër yi noonu la, waaye fii ngay gis, waaw naa kii abo la, bon naa ko wan ne ko faale wu ma ko, romb ko vif. Dafa wàññi dara abo. Kon yéen ay tànneef ngeen. Man bu ma leen soppul, yéen ñii ñu tànn, fan laa jëm? Benn ku fi jël wirda rek ci yéen, sunu borom moo la tànn. Yàlla laa wax, waxuma bàyyi lay de, Yàlla moo la tànn. Waaw, ku Yàlla tànn nga romb ko, kan ngay gis? Voilà, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ñun ak yéen dafa am lu nu lié. Te nu bàyyi waa àdduna yi ne seeni wax yooyu, seeni saaga yooyu, ne bàyyi leen leen, ñu ñoo xam, nañ def lu leen neex. Mais ñun nañu tegu fi ñu tegu rek. Nañu tegu fi ñu tegu laay. Ñun de suñuy baay mosu leen dégg ñu saaga leen yéen. Sunuy maam it mosu leen dégg ñu saaga leen. Ñun it defe naa saagaaguñ leen de. Waaw, kon nag ñun ku ñu saaga nu bàyyi la ngay saaga rek. Waaye ñun nu ngi toog fi nu toog. Yéen, dama leen di wax nag lu ngeen xam la. Nanu am fulla, nanu am fayda, téye diine ji te téye sang ya fa ne, na ngeen leen téye. Ñoom la leen Yàlla booleel de. Yëkki leen leen, seet leen leen, toppatoo leen. Bu ngeen ko deful, wallahi gis koo xamee ne la mu yor du lii, te mu nga cay ngar-ngari. Bés bu jot ngeen gis ko ci télé yi. Waaw, yéen nag yéen a amee loo xamee ne àdduna ngi wër di rey seen bopp te gisuñu ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla def na ko ba noppi. Te kenn mënatu ci dara, Limaam mooy Rasulullah. Kenn mënatu ci dara, dara, dara. Loolu boo bëggee dégg far force, far force mooy Baay Laay mooy Rasulullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang ba Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan sunu borom, Yàlla na Yàlla yokk rammoom ma ak mboolem njabootam nga yonent Yàlla Isaa ne ca bopp ba, waaye defal xaasatan sunu yaakaar teeg bu ëllëgee moom Seydina Baay Abdoulaye, doomi Seydina Isaa Ruuhu Laay, Yàlla na ko Yàlla fayal, dolli leeram te taas ñu ci barke baayam ak maamam. Ñu ngi am mbégte bu baax ci Gis li ëpp ci jotaay bi doon ay xale rek, ndeysaan, te nu dox ci dox jëm ci xeñtu diine, ndax Seydina Limaamu alayhi salaam moo waxoon ne diine ja xale ya ak mag ñu muus ña. Mag nag ça dépend ci tout tànk yi ngay àndal, ana naka nga leen mage. Wax naa léegi ñoom Ibou Seeni Sarr ñi fi ñëwoon di doomi Baye Mbaye Sarr, yàlla na Yàlla taxaw leen. Wax naa leen léegi ni leen li tax ànd ak ay xale dangereux mooy boo leen dee nax ban màgg xam ni yaa ngi leen di nax, dañ lay bàyyi muy benn, après yaay seen première noon. Moo tax ànd ak xale diis. Kon yéen ñi Yàlla dogal ngeen di encadrer xale yi, yal na Yàlla gën leen dëgëral, Yàlla sàmm leen ci barke Baye Laay war ma yonent Yàlla Isaa. Ñaanal Baye Dudu Maxtaar, xalifa Seydina Limaamu, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi tànd ak wér. Ambaale njabootu Baye Laay gi yëpp nag, Baye Dudu ma ba soo bàyyi Mamadou Bassir ne ca bopp njaboot. Ndingala nag bërëb la boo xamante ni palaasu Seydina Limaamu Laay la. Seydina Limaamu Laay mi ngi ko sancoon en 1800, diggante 1887 88. Ci diggante boobu la Seydina Limaamu Laay sancoon bërëb bii di Ndingala, ndax fii la dëkkoon. Baye Laay dafa woote 1883, gàddaay 86, noonu yi wër ko ànd ak mbokk yi, fekk ko Mali ko seen nëb dëkk, mu jóge fa ànd ak ñoom, ñu ni dañ koy sànki pour génne ko dëkk bi. Yàlla dogal Seydina Limaamu ni saxaaba yi: bu ngeen noppee gis maawu gaal gi, xam ne leen ni man duma Limaamul Mahdi. Ñu yàpp ko ci gaal gi aw ak moom ci géej gi ba mu yeggee ba Gore, gaal ga mënatul dem. Mu am Gore ñetti weer, jóge Gore dem kër Cerno Mbay Silla, am fa 9 mois. Bi mu jógee kër Cerno Mbay Silla am fa 9 mois, booba nag la sanca nag fii nag di gent bi di woon Cambérène gu njëkk. Cambérène gii fi mu nekk tey nekk fa woon, fii la njëkke. 1914 la ko Seydina Issa Rohou Laye tuxal yóbbu ko tey fii mu nekk. Waaye diggante 1887 ak 88 la Seydina Limaamu sanc fii. Bi Yàlla dogalee mu sanc fi, dëkk ak nit ñi ci kaw, jinne yi ci xur wii la ñu dëkkoon. Xur wii ngay gis lëndëm gi fi la ñu dëkkoon. Waaye Baye Laay bu daan yéeg à droite, boo yéegee à droite fa la daan dajeeg ñoom di waxtaan, ndax am na jinne yoo xamante ni Seydina Limaamu rek la ñu gëm, comme ni ngeen gëmee Seydina Limaamu, wala boog comme ni nu gëmee Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na mu dëkkandoog mag ñi fi, xëy bés ànd ak góor gu ñuy wax Cerno Saar Coom, mu wàcc si fi. Bi mu wàccee, lu jiitu loolu informé na mag ñi ni leen am na ñaari jaam Yàlla yu ma àndaloon démb ca Makka ak Medina. Yàlla dogal na nag dellu siwaat nan, maa ngi jëm ci xooli leen, xool fan lan féete. Li waral guy geeg teen bi ñëw di xaar Baye Laay, booba woote bi dalagul. Mais bi mu wootee ba am 3 at, Seydina Limaam daana wax 3 at, 3 fan, 3 weer. 3 at yi mooy lan? 3 atu woote bi ci la noonu jóge, tubaab yi déclenché. Baye Laay gàddaay. 3 fan yi mooy lan? 3 fan yi ngee jaga. Baye Laay jóge waat fa demaat Gore. 3 weer yi mooy lan? 3 weer yi mu am Gore. Lii mooy 3 at, 3 fan, 3 weer. Seydina Limaamu nag xëy ànd ak mag ñi, Cerno Saar Coom jàpp nañ ci turam. Mu ñëwee ba jub guy gi, mu ni Cerno, mu ni ko Laay, mu ni ko jaam Yàlla bu njëkk baa ngi nii, sama àndaale démb la woon. Démb nag doj la woon ca xaaru Xiraa, aw doj la woon. Waaye ci dellu si Seydina Limaamu, li gën a bëri ci environnement bi nga xamante ni si bi mooy dëkkuwaayam mooy ay garab.
Tax Yàlla transformé doj woowu def ko muy garab, mu samp ko fii mu doon guy, ñëw di xaar Seydina Limaamu. Mag ñi guy gi xëy cëpp lañ ko tudde woon, xëy cëpp, ndax dañ xëy rek gis ko fi. Bàyyi laay informé lool lool ci guy gi, dox nag jëm fii teen bi nekk tey. Mu ñëw dem penku, dellu sawu, dem ndeyjoor, delluwaat càmmañ, jéer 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 ba yàgg fi mu taxaw mu siggi xool asamaan, sëggaat, sabal boroomam, sukk ñaari bëti woomam, jublu penku, wàqi benn yoon, àll ni sendem, mu wàqiwaat ñaari yoon, àll ni sendem, ñetteel bi yoon ci la ndox mi tës dal ci ay bëtam. Teen bi peel gasu ka de, loxob Seydina Limaamul Mahdi moo ko gas. Ginnaaw bi nag ci jamonoy Baye Seydi Thiaw lan ko defaraat, def ci tabaxi ko ay xeer yu ñuul. Seydina Limaamul Mahdi moo ko gasal bopp. Bi Yàlla dogalee loola nag, mu ne Cerno Sarr bu dakay laay jaam Yàlla bi des a ngi nii, muy ndox mi. Mu ne ko Cerno, mu ne ko laay, mu ne ko woote naa ñu bañ ngir sama ñuulaay bi. Yàlla dina rëgët penku dóor ko ci sawu ba sawu dootul am fu nu dëkk. Xool ni Ndakaaru xate. Tey ci suba rek maa ngi xool benn statut muy wax degré tàngaay wi am ci dëkk bi fi mu ne nii. Mais xoolal nga xam ni la moom laay ndiir waxoon, tàngaay wi ak mbooyo mi ci biir réew mi ñëpp a ko yëg. Keppaare aljanaa nga ci maam Seydi Baye Laay. Fii rek ngay ñëw période bi ñu toll, man barki démb laa jógee Côte d'Ivoire, fi mu ne ma ngay taw ndax tànga. Dama juum nag ndax ay yére sedd laa fa yóbbu, yaakaar li ma bàyyi fii moo am. Waaye ma demee dama mujj obligé dem ca marché ba uti ay yére, ndax sang bi moo tëdd fii, mooy démb mooy tey. Bàyyi laay nit maam Thierno Sarr coom ni ka lépp loo xamante ni teraanga la dinañ ko takk fa mu ne ca penku, indil ma ko ci saw. Ngooñ lu mu seer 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 kenn du ko jaay ci penku bi, fii rek. Ay sagar ngay gis, mbalitu bàyyi laay sax dafa riis. Buuju maan amul fii ci penku bi. Buuju maan fan lan bëgg Ndakaaru rek rek. Yéen da ngeen di xëy suba ba ngoon di dajeeg ñoom. Ci mbalit mi la ñuy amee lu nu tedde. Du ñoom de, Yàlla moo teral tëraayu sang bi. Gis nga fii ka fi bàyyi lay tëdd 40 kilomètres, arbaina milan ji jam ñaa joog Ndakaaru gi. Barke Seydina Limaamul Mahdi, Yàlla teraanga la fiy def. Boo fi nekkee nga bëgg bàyyi lay nga bañ ko, di nga tedd force. Limaamu nee woon na, Imaam Saxiir nee na, Imaam Saxiir nee na moo xam da ngay ñëw xéewlu si wala nga ñëw gëm si, lu mu ci mën a doon di nga ñëw. Xoolal li fiy dugg, liy dugg për bés Ndakaaru du kenn nag, Yàllaa ko terale Seydina Limaam. Bàyyi laa ni maam Thierno Sarr Yàlla dina rëgët penku dóor ko ci saw ba saw dootu nam fu nu dëkk. Wëlbatiku nag ni ko Thierno, mu ni ko laay, mu ne ko Yàlla defal na ma sifaawu doomu aadama ci ndox mi. Mu jug jamono seeni njàqare ak seeni tiis, seeni balaak seeni musiba, lépp loo xamante ne si biir musiba la wala balaa la wala liggéey la wala ñu kort la wala ñu def la lu mu mën a doon ci àddina, Seydina Limaamu nee na maam Thierno Sarr boo jëfandikoo wee ndox mi Yàlla suturaal la ci loolu. Yàlla nag moo terale Seydina Limaamu ndox mi. Histoire Ninga la nag yaatu na yaatuwaay goo xamante ni du jeex, waaye l'essentiel laa la wax, li nga xamante ni mooy sabab bi moom laa la wax. Ba bàyyi lay jugee ci loolu nag, fii lay wéetale boromam, ci teen bi lay yeesale am njàppam, teen bi lay yeesale am njàppam. Ku dugg fii mën nga waat ni teg nga sa tànk fu ko Seydina Limaamu tegoon, ndax fii la daan toog, ci poto bii la guy gi nekkoon, poto bii ñu samp fii la guy gi nekkoon. Guy gi 2011 la daanu. Te li lay wan ni Seydina Limaamu du bàyyi waanam waayam ginnaaw la ko waykat ba waxoon ni ko sa waay du jàq du jaaxle, lëndëm gu tar du ko laal, leeram nga day gën a jolli moom ridwaanillahi. Baye Ablaye Fall sama baay, guy gi ci kawam la daanu. Buñ la wanee photo yi, photo stage bi mu toogoon, da nga naan lii mënul nekk. Man moo ma wax ni ma bin may rocc dafa mel ni sama yaram bi dañ koy anesthésier. Ni ma Seydina Limaamu moo ma jox loxo jëxërën seppi ma nii, Ma génn. Kon nga xam ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam fépp fu mu jaar nga ngejj gee ngeen dëkk. Naa leen ci jox tey secret boo xamante ni ngejj ga boo amee problème mu leer na li sa yaram am na lu ci ne, am na diis diis gu ci ne, demal ngejj ga nga yendu fa ba ngoon nga dem ñibbi. Maanaam tiis la fa Baay Laay dugge te ba mu fa génnee lépp saafaraw. Loolu mooy sababu ngejj ga. Boo amee tiis bu la jaaxal ñaar, jaaral ci yonent Yàlla Isaa kalaame ka dem ngejj ga. Boo bëggee aaju bu faju nag ñëwal ndigg la. Ku la tooñ nga bëgg bu ngeen layoo nga yeeg, demal toog ngejj ga nga wax la ngay wax. Barke Seydina Limaamul Mahdi ak procureur bu mën a yor dossier bi yaa koy gañe. Yàlla moo terale loola Seydina Limaamu. Te nag li ci des mooy pour ma gàttal wax ji, il faut que ñuy wax xale yi ni Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullah. Il faut que ñu koy ñoox ci seen nopp, parce que boo ko deful keneen ñoox ci seen nopp leneen de. Fii la àddina toll. Man samay discours loolu la. Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullah. Yéen xoolal, dee leen ko wax, dee leen ko wax. Te ngeen veillé aussi ci ñi nga xamante ni ustaas yi nekk ci école yi di jàngale. Léeg-léeg xale dem ñëw Baay Laay amana bilaahi rasul lan wax loo bu nu ko da ngay dem jàngi ñun la amana bilaahi rasul. Déedéet, ki leen ko jàngal xamul dara. Wax nañ ko fi ay xale yu Cambérène, xool lu toll ni dëkk bi yonent Yàlla Isaa ka fay jàngale jàngaleem arab mënuñu ko def ab laayeen, noppal seen bopp, noppal seen i doom, mais mu ñëw jàngal suñu doom leneen te yemul foofu. Man ku ma laay maxtaar, ku ma dajee laay laay, ku ma dajal nga yab laay naa fexe ba wax la lool lu mu gàtt gàtt, parce que ñii ñooy avenir u ëllëg te liy këfe ci réew mi dafa bëri. Kon nanu gën a fonk gëm Seydina Limaamu gi nu Yàlla sédde. Ñun ay tànneef lan de. Taalibe Seydina Limaamu lu mu simple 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 bu ko xeeb. Waxuma nag ahlu bayti Rasulullah, ñoom li nu seq ak ñoom mooy ñu warmaal leen, ñu teral leen, ñu tatagal leen. Ndonte gis nga sa sëtëb Baay Laay bu nekkul ci lu dul yoon, yow bu ko ŋàññ, bu ko diingat, bu ko wax lu bon, warmaal ko ngir maamam te dem sa yoon. Warmaal ko ngir maamam te nga dox. Loolu mooy affaire bi. Ndax nag bëgguñu ñun sunu yalwaan këpp. Coow li ñun ñii ak yéen ñii ay taalibe rek la ñuy doon. Waaye nag bàyyam loolu bàyyi ñin nee na ma, bàyyi ñin nee na ma sëñ Ablaye ne woon nag bàyyi ñin Seydina Issa moo waxoon sëñ Ablaye ni ko bu ngeen di wax ak taalibe yi ba ñun la barki Seydina Limaamu rek dem leen seen yoon. Maanaam li muy wane mooy gëm Seydina Limaamu la nu def ba jeex. Te Yàlla nu Yàlla rey ci loolu, dekkal nu ci, dimbali nu ci barke Baay Laay. Bu nu Yàlla bu nu dajee ci àddina, mënuñoo daje ci àddina lu fees suñu bët lu toll ni Baay Laay man ta ne lu mel lu toll ni Seydina Limaamu du nu dox ba dajeek moom mu fees suñu bët abadan manul ne. Njàngale mi fi Seydina Limaamu jàngale doo ko gis, du ci julli, du ci woor, du ci natt asaka, du ci aj makk, du ci dara. Ni Baay Laay sa diine dootu fay wallaay la ko Libaas ñang wax. Yàlla la wóolu jox la ko, yow it nga wóolu Roowa Laay mu jiitu gëm ya topp ca. Kon nag ku topp ci ko toll ni Seydina Isaa Rohou Laay waroo des ginnaaw benn yoon. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Xale yi Yàlla na leen Yàlla màggal ci diine Seydina Limaamu, ñu jariñ diine ji, màgget ci diine ji, taxawu diine ji. Yàlla rey nu ci diine ji, dekkal nu ci diine ji, ñu dajeeg Seydina Limaamu. Maam Njiin mu maam Babacar dama bàyyi maam Njiin dama ko mos a wayal way wala may way moom laa njir waay fi mu naan ba fàtte Yàlla fàtte ba bàyyi laay naan bawuma leen ba ngeen di tabbi aljana ba toog ca lal ya fàtte ma ba fàtte Yàlla seen borom. Maam Njiin ni ah Ablaye li nga way de doy na waar, waaye fàtte bàyyi laay moom dina doy waar de. Non dana am ñi gëm Seydina Limaamu bis bu leen Yàlla jàppee ci teraanga ba bàyyi leen, billahi wallahi taala fii la ñuy werante bàyyi laay, waaye ku dugg bàmmeel xam ne mooy Rasulullah. Bu leen Yàlla teralee ci teraanga yem ya ba bàyyi leen, di ngeen fàtte Yàlla de. Ku fàtte Yàlla nag fàtte bàyyi laay. Maam Njiin ni ma dana am nag, waaye luy tiis lay doon.
Dëgg la. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na Yàlla nangul leen seen siyaar. Yàlla bu nu Yàlla xañ yiw. Koor gi ñuy woor, Yàlla bu mu doon xiifu kese. Ndax Yonent bi wax na ci xasida, ci xadis ne am na ñoo xamante ne ci seen koor xiif rek lañ ci am. Waaye nun, Yàlla buñ ci bokk. La Yàlla dik way koor ya, Yàlla na nu daje ak loola ci barke Baay Laay, war ma yonent Yàlla Isaa. Ndax nag am na ñu nu njëkkoon di woor, donte daan woor ci façon bii nuy woore, ndax ñun façon bii nuy woore ñun rek ka fi woore de. Sopp koor chaque jour, ñun rek ka fi woore. Gaa yi bin sosee sopp koor, bin sosee sopp koor Cambérène, ndax dëkki Laayeen yëpp am sopp koor, ndax ku génn jàkk di nga sopp koor ci buntu jàkk ja. Non, loolu la fi Baay Laay bàyyi. Mais nii ñuy defee tour di dem fii, di dem fii, di dem fii, yàggul, 90 la fi ñëw. Idrissa ak Ibou Sène ka créé, dëkki Laayeen yëpp roy leen ci. Yàggul fi, 90 la. Mais bi ñu demee Sëñ Ablaye di ka wax, xam nga la leen wax? Waaye soppa ngeen lu doy waar, waaye soppa ngeen lu yéeme. Soppa koor, koor nga soppa ko. Mais lii ñun kër Seydina Limaamu, ñun koy waxee sax, Yàlla dinañu ci defal tawfeex. Soppa koor fii kër Baay Laay rek nga koy dégg. Am na sunu mbokki tijaan yoo xamante ni ñi ngi dëkk fii Unité 5, dendeeg nun Cambérène. Ñoom sax léegi dañuy soppa koor. Nga xam ne kon njàngaleem Seydina Limaamu tas na ci àddina. Yàlla nu Yàlla defal dimbal ci barke Baay Laay. War ma yoon ci waaw, wallaay wallaay laay. Te man moom ñëpp xam nañ ni Sëriñ Ablaye sama sëriñ. Te Laay Maxtaar, Olof yi nee nan ragal péete day xañe wërsëg. Problème bi nag, problème bi mooy du problème féete ñàkk féete, Sëriñ Ablaye du loolu. Sëriñ Ablaye Yàlla moo nattu ci moom, ñu nangu nattu bi. Barke Seydina Limaamu. Wallaay ñii xale yii boo leen laajoon kuy Sëriñ Ablaye du la ko wax, mais moom la ñuy noyyee. Yàlla moo def loo, moo defal loolu Baye Abdoulaye. Juddu barki démb ak juddu 1800 ci am bëgg force. Loolu Yàlla la. Te nag Sëñ Ablaye dafa war Laayeen bu xëy di ko sant. Xam nga lu tax? Seydina Limaam moo woote woote bi de. Seydina Limaam moo woote woote bi de. Waaye génnul Cap-Vert nag. Baye Laay génnul Cap-Vert. Moo ko waxoon nag ni aba an limaamu limaamu Yoff, du ma dem te lépp dina ma fi fekk si. Wëlbatiku nag fii la waxe woon ci ndingale gi la waxe woon, ndax gisu leen drapeau bii folot ci bunt ci nekku mangoy bi, ndax gisu leen Jibril mii samp benn laafam ci pujub nekku mangoy bi di wëndaaloo beneen bi àddina. Boobu Serigne Ablaye lay junj ni leen drapeau bii folot nag bis bu jotee buntu néeg sama yoon wi dina siiw. Ba Baye Ablaye Thiaw ñëwee siiwal na wala siiwalul? Ana ko xamul Baye Laay ci réew mi? Ñëpp a ko xam. Kon Laayeen dafa war di xëy di sant Serigne Ablaye. Yàlla na nu ko Yàlla fayal ci barke Baye Laay. Man de saa bu ma nee cëpp sama lal ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Serigne Ablaye laay wax. Dëgg Yàlla lii de laay wax, ndax bu dul woon moom du ñu xam Baye Laay, bu dul woon Baye Ablaye Thiaw. Mais da ngay xool joolaay bi nu ñëwee ci appel bi, ñun Laayeen yi toog ñëpp xamuñu lu ñuy làkk nag. Seen sikkar saa ngi neex ci ñoom bay bëgg a dee. Maa ngi yéemu ci Yàlla, maa ngi naan waa ñii li ñuy wax mbaa duñ nu saaga si pet. Maa ngi ne ah, après ma wax ma di ko gaso rek mu ni ma yow la yaay xalaat lu ne. Mais da ngay xool na ñuy sikkare di tudd Yàlla di ci dugal turu Seydina Limaamu, nga xam ni te Baye Laay fekke Baye Laay demul Casamance bi, te yow laay dem Casamance. Te li yéem ci demu Casamance am mooy day wax Seydina Limaamu bi sàngam la woot, bi sàngam la woot, bi sàngam la woot. Mag ñi fekke woon Casamance bi jëkkee, pas bii mujj am bomb yi. Casamance daana am, daana am ba bii mujj am nii ay bomba ñu nu mu tuddati ko ci tànt bi. Te li yéem ci Sëñ Ablaye, xam na kanamam, xam na ginnaaw. Barki démb benn taalibeem bu naan Pamba wax na ma ni dafa ñëw, Sëñ Ablaye ni ka lii lan la? Mu ne ka lii day, mu ne ka ndax xam nga lii? Téye xaalis ne ka ndax xam nga lii? Mu ne ka waaw. Mu ne ka ñaata la? Mu ne ka 5 dërëm de lan kay wax. Mu ne ko nim la leeree ni lii 5 dërëm la, mu leer la ni yow lii 5 dërëm la.
Ne ko nii la ma leere ni ci diggante fii ak yow ma xam li fi xew. Mag ñi dañoo ñëw ci moom ni ko dañ bëgg dem Casamance, mu leen déedéet, nañ ko bàyyi. Ñu insisté ñëwaat, dernier rendez-vous bi jàmmalaay la ko dajee ak ñoom. Ñu ñëw toog, mun leen kon aha, yéen da ngeen ñeme, man Ablaye Thiaw ma ragal, nanu dem. Bu demee ca bana demee ca la bombo yaam. Waaye lu jiitu lool, Serigne Ablaye da daan def discours, wax ki koy jottale, xam nga lan lay njëkk a wax? Serigne nee naanee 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 di expliquer ci joolaa. Maanaam Serigne Ablaye day wax lii ci olof, ñu traduire ko ci joolaa pour ñii mën ko dégg. Ba tey diine Seydina Limaamu di dox ca joolaaya, ca kaña bo. Kon nag Laay Maxtaar, war nan ko, nu mu tuddati, sant bu wéri wéri wér. Yàlla na ko Yàlla fayal. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne ay jaam rek lanu, te jaam nag wax dëgg Yàlla du jóg di doye di benn yoon ci kanam boromam. Incha Allahu rabbana, yaakaar naa ni lépp mat na de xanaa.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maa ngi nuyuwaat mbooloo mi, di leen ziar ñoom ñëpp, mujaahidiin fii laahi, mag ak ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tournée bi ñu doon def tàmbalee koon Cambérène ci xabru Seydina Isa alayhi salaatu salaam, jaar xabru Seydina Limaamu Laay al Mahdi Muntazar, dem Ngor fa nga xamante ne nekkoon na fa 1000 at yu teg, ñu dellu foofu dem ci Ndingala, ñu jóge ca Ndingala ñu jaaraat fa ñu doon jaar, ñëw ci Ngejjaga mii ngir tëje ko fi. Mu nekk bërëb boo xam ne mu ngi nekk ci Malika, mu nekk bërëb boo xamante ne Yàlla dafay def xéewal ak i yiw, def fi barke. Ndax Seydina Limaam alayhi salaatu salaam bi mu wootee ni Yàlla moo ko yónni, moo wax ci làmmiñu boppam 3 at, 3 fan, 3 weer. 3 at yi mooy 3 at yi mu wootee ca biir Yoof ñu sonal ko. 3 fan yi mooy tey fi ñu toog nii muy Ngejjaga di ko ñëw di ko ziar. Fii la Seydina Limaamu defoon 3 fan. 3 fan yooyu mooy 3 fan yi. Looloo andi bërëbu Ngejjaga. Bi mu fi jógee nag ca la dem Gore, ñu naan ko biir Ngejjaga mii nag. Bi mu fi toogee ci 3 fan yi mu fi nekk, tubaab bi di ko jàpp, di ko wër si. Bi ñëwee ba fii, fii la leen Limaamu ne xamal ne que man maa leen gën waajur bu jigéen, maa leen gën ndey. Ca la ñu bëggoon xam ne tamit lan la Seydina Limaamu defoon ci ñaari kaalam ya. Ci Ngejjaga bii lañ ko bëggoon xam. Seydina Isaa nee na leen sama waajur ñàkkul teggin, da leen di doon won ne que ragaluma leen. Ndax ba ñu ñëwee chaque fois dañ doon bëgg xam lan moo nekk ci ñaari kaala Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ndax dafa ne kaala bu weex bi démb bi mu nekkee wa seydil awwalin, der bu weex, mu teg ci bu ñuul bi mu bi mu nekkee wa seydil aaxirin, nit ku ñuul ci ahlu suuda bi mu wootee wooteem bu mujj bi nekk Limaamul Mahdi. Nit ñi bëggoon xam lan moo nekk ci kaalam ga. Ci Ngejjaga mii la doon jàppoo, ñuy ñëw tubaab yi ne nañ leen xool lan la Yàlla def ci kaalam bi, lan la ci Limaamu nëbb. Loolu la leen Limaamu waxoon. Te Seydina Isaa waxaat ko mu ne Limaamu ñàkkul teggin, parce que Limaamu di leen ne réew ngeen, bu ngeen dee laa sama kaala bi léegi asmaan ak suuf tampo. Loolu la leen Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam tontu. Ci la doon jàpp ba ñëw ngir masa àgg ci bopp ba, Yàlla génnee fi benn kéwél ñu naan ko gazelle bu am ñetti tànk. Gazelle boobu bi mu génnee, tubaab yi bëgg xam lan moo waral gazelle bu am ñetti tànk, parce que yombul gis. Biñ ko toppee dugg ci biir àll bi, ñu fekk Limaamu masaana boppam ba àgg ci tànk yi bay tudd Yàlla. Mu nekk loolu kéemaan bu doy waar. Mu ne Ngejjaga nag nekk na bërëb boo xamante ne ku fi andi tiis Yàlla dina ko dindi, parce que moom tiisam bu mu gàddaayee fii la ko Yàlla andi. Loolu andi bërëbu Ngejjaga bi. Waa ji ne mënul gudd ndaxte temps bi dafa gàtt, li ci des bareetul. Mooy jéggalu mbooloo mi, ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñuy waa daayira bi yëpp, ci membre yi nga xamante ne ñoo ko jiite ci kaw ba ci suuf, ñi nga xamante ne teew nañ ak ñi xamante ne teewuñ, ñoom ñëpp yal na Yàlla nangul. Ñi amoon yéene ñëw ak ñi bëggoon ñëw ñëw ñu yëpp, ñu ngi ñaan yal nañu Yàlla nangul suñu ziar bi nga xamante ne def nañ ko, ñu def ci ay pas wër ba ñëw toogaat fii. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla nangul ci barki Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, ci barku weeru koor.
Xale yi nga xamante ne ñooy nekk ci daayira bi, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, ñu xam ne tamit ñun amuñu lu dul diine, parce que loolu la ñu Seydina Limaamu wax: ñëw leen ñu jaamu Yàlla. Bu ngeen gisee ku fi andi li ma andi mu gën lii, wan leen ma ko, ma ànd ak yéen ñu dem toppi ko. Kon Limaamu garanti na boppam ko moom li mu fi andi, kenn du andi lu gën li mu fi andi moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon xale yi dañ leen di dañuy continuer di leen encourager, di leen jaj di diine, di leen ci tamit teg, di leen wax ngir ñu xam, parce que lay këf àddina bari na. Amaana am na ñoo xam dañuy am sens sax du leen yóbbu, mais xale yu ndaw yi lu leen di yóbbu day yomb. Mais ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla dëgëral ngëm Yàlla bi nga xamante ne Yàlla tàmbali na ko ci yéen, Yàlla na ngeen ko mujjee, Yàlla na ngeen ko teeral ci barki Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ñëpp, soxla moo leen fi andi, Yàlla na leen Yàlla nangul ñun ñëpp suñuy ñaan. Daayira bi nag Yàlla def ko daayira ba bu barkeel, mbooleem lu mu dugg Yàlla jàppale ko. Ñi def examen Yàlla jàppale leen, ñi bëgg ay liggéey Yàlla yombal ko ci barki Seydina Limaamu, parce que Limaamu moom ay taalibeem ne sama waay du jàq du jaax, lii lëndëm gu tar du ko laal, leeram nga day gën a jolli maam ridwaanullaahi. Loolu rek moo leen dal. Loo munti am doylul, nga xam ne Limaamu nee na aljanna maa la borom, ak lu mu munti metti muñ leen, fu ñu jëm maa fa moom. Kon boog loolu lu ñu am fii nañ ko sante Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu laa moo li ma ciy wax, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu Yàlla mayee ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci lépp loo xam ne def nañ ko ziar, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Ah, di jaajëfal daayira bi rek, di leen jaajëfal, di leen wax jërë ngeen jëf. Di wax ne rek lii liñ naan Laayeen comportement la. Defe naa tey daayira bi wane na ko, te defe naa bu ñu tàmbalee Cambérène ba yegg si fii ci Ngéejega, déggoo ku ne la téel, déggoo ku ne la bàyyi lii, déggoo ku leneen. Te ay xale kese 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 lañu àndal, ñu nekk ak ay mag. Kon bu ñu amee ba àgg fii, war na leen sant, gërëm leen. Di jaar si cant yooyu di gërëm soxna yi sëñ Mamour ak njabootam, ndax defe naa taaral nañ jotaay bi. Di leen ñaanal, ndax daaw def na ko, ren def ko, di ko sant, di ko gërëm. Di wax rek mu ziyaara ñu sang bi, mu ñaanal daayira bi comme na mu ko daan defee, di ko yóbbante ay ziyaar. En tout cas li ñuy wax daal ci guddal ak gàttal, ñun de am nañ satisfaction, macha Allah, kontaan nañ trop ci daayira bi yëpp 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 à l'unanimité. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoo yoroon thème yi, muy Adama ak Yewuba, ndax def naa wax ci mbooloo yombul. Képp ku ko def war nga xam ne wax ci mbooloo yombul, te wax joo xamante yonente moo ko doon wax, nga toog di ko nettal wala di ko waxaat, ndax jàmbaar kese ko man, ndax ku nekk du ku nekk ko mën. Kon nag di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla li nga xamante mooy xam-xam gu lu mu tuut tuut, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla defal leen ay magum lislaam, di ko defal daayira bi yëpp. Képp koo xamante ne da ngay jàng wala ngay liggéey wala loo mënti def, soxla boo mënti am, Yàlla na ko Yàlla faj, Yàlla na ko Yàlla faj. Daayira fi ñu bëgg mu yegg, Yàlla nañ ko fa Yàlla yeggale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla nangul. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Laay Mamadou Maxtaar.
Damay xalam sa mbir di xool, damay xalaat maam ni nga mel, foo fi taxaw ñu naw la njool. Ay baay, damay xalam sa mbir di xool, damay xalaat maam ni nga mel, foo fi taxaw ñu naw la njool. Ay baay, du rek li ngay sa tub yoneen di taw